أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla na borom bi boole ñu jéggal. Seen mbokk Gora Samb dees nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Qur'an bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey mooy nekk sunu fukkeelu daje, juróom-ñeenteelu daje bi. Ñi ngi yemoon fa borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu di waxe ni képp ku Yàlla dogal mu wattu alquran, mokkal alquran ba mu nekk ci dënnam, mu sàggan ba mu rëcc ko, yowmal xiyaam buy dekki gumba lay dekkiwaale. Kooka nag naan borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu: lu tax ba may faatu ma nekkum njàccaar, nekk kuy gis, nga bëgg maa def nag ma dekkiwaale ak gumba? Yàlla di ko tontu. Kon audu billahi min ashaytaani rajimi. Qaal, Yàlla ni: kadalika, naka noonu, maanaam noonu ma la def. Waaw, maanaam li xew mooy fexe nga ba am lu ma la dénk nga sàggane ko. Yàlla ni noonu atat ka la dikkee woon aayaatu naa sunu aayaat yi. Alxuraan ji nee na fexe woon naa bam ne sa dënn, waaye fa nasiitahaa, nga fàtte ko, nga fàtte ko. Yàlla ni ko kadalika, naka noonu nga ko fàttee, al yawma, tey jii, tunsaa, lañ lay faye sa fàtte gi. Mufassir yu ne nee nañ bu Yàlla doon fàtte dañ naan wa kadalika al yawma tunsa, maanaam tey la la yàllay fàtte, waaye Yàlla dul fàtte. Moo dañ naan la tey la la Yàlla di fay sak fàtte. Waaw, fàtte gi nga fàtte woon alquran, Yàlla da la koy fay mel ni daf laa fàtte, te Yàlla moom du fàtte. Yàlla ni noonu ma def kooku nag, keneen ku def leneen it ci leneen, noonu laa lay faye. Yàlla ni wa kadalika, naka noonu, najisi, la ñuy faye, man asrafa, képp ku yàqu yëfi sunu borom. Waaw, moo tax dañuy wax ne nit ki bu ko jàppee ni nit, maanaam ak lum la mën a def, bul jàpp ni kii nit la rek comme man. Jàppal ni yëfi sunu borom la, te sunu borom nee na képp ku yàq yëfam mu jëflante ko ak yow. Mi ngi noonu. Wa kadalika najisi man asraf, képp ku yàq, walam yumin, te gëmul, bi ayaati rabbihi, ci aayay boroomam. Nee na ku def loolu de, Yàlla ni danaa la fay. Te wala adaabul axirati, mbugalum alaxira, ashaddu, moo gën a tar, wa ab xaate mooy des. Yàlla nag ni li may mën a mbugal, li may wan ki nga xam ne mooy na li ma koy mbugal lépp ci kaw suuf, ni denc naa lool ëllëg yowmal xiyaam, mbugal moomu moo gën a tar fuuf te mooy des. Waaw, am na yeneen xeeti mbugal yoo xam ne xamuñu ko, borom bi ni maa ngi ko garde di ko dencal kooku. Kon ak mbugal mum mën a dajeel ci kaw suuf, waaw, ba di ko jàmbat naan Yàlla lu tax nga def ma néeg, lu tax nga def ma nee, Yàlla ni denc naa yeneen xeeti mbugal yoo xam ne mi ngi koy xaar. Yàlla nee na afalam yahdil lahum. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratu Taaha, kon aaye 128. Yàlla ni afalam yahdi lahum, mu ndax dañ leen a xamalul woon ni dañ leen a gindiwul woon ci ni, waaw, xanaa lii moom teg nañ ci bët. Mooy lan? Kam ahlak naa, bari waa nañu alak, xabalahum, jëkk leen, mel xuruuni, ci ay maas, ay siècle. Waaw, ay maas, ay siècle yu jàll yu bari. Yàlla nee na man gindi naa leen ci mooy lan? Teg nañ seen bët ni ñoom ñëpp faatu nan bu yàgg ba dëkkee dëkkoon raaf. Bu ko defee ñoom yam suuna ñuy dox.
Fii masaakinihim, ci seen dëkkuwaay ya. Nga romb foo xam ne fii ab gent la, mu wóor la ay nit a fi dëkkoon te fii lañ leen rob, yaa ngi dox ci seen kaw. Yàlla ni na moo tax képp kuy def, Yàlla ni kuy moy war naa xalaat loolu. Nga tax mu ni inna fi zalika, naka ni nekk na ci loolu, la aayaatin, ay kéemaan li ay xalaat, maanaam képp ku ci xalaat war ci waaroo. Maanaam inna fi zalika la aayaatin, loolu daal nekk na ci ay kaawteef li ulil nuha, ñeel borom xel yi. Képp ku am xel daal war ngaa xalaat ci loolu, waaroo ci. Yàlla nag ni man sax de mooy gi bari na nit ñi, kenn ku nekk ak la ngay def, bari na, bari na goo bari bari goo xam ne Yàlla ni mbugal mi daal dama ko waroon a xëcc rek, anticiper ko mu am benn yoon mu jeex. Waaye nag comme dama du ma wax muy tuxu, la ma waxoon a tax mënatuma loolu, wala ma waxoon a tax du ma def loolu. Yàlla ni walaw laa kalimatun, bu du woonu baat sabaqat ba jiitu woon, min rabbika, te jiite jëkkee, maanaam jóge ci sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallam Yàlla nee na ko bu dul woon baat bi nga xam ne moom laa waxoon, kon indi naa mbugal ma bu yàgg. Kon la kaana lidaaman, la kaana kon dana nekk mbugal ma di lidaaman, di lu ñu waral. Kon mbugal ma de daal di nay agsi. Bu ba tey wa ajalun musamman, bu dul woon dig ba ma ti tuddoon ni ëllëg yowmal xiyaam laay mbugal ñi nga xam ne danaa leen mbugal mbugalum yowmal xiyaam, bu dul woon loolu ma xëcc mbugal mi def ko léegi. Muy ñaari baat yu doy waar. Yàlla nee na bu dul woon la ma waxoon, baat ba ma waxoon mooy lan? Mufassiruun yi ni Yàlla dañu woon yonent saa sallam wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Waaw, Yàlla dañu yéefar yi duma leen mbugal mukk fiig yaa ngi fi. Waaw, te yonent saa sallam ba Yàlla wax lii nag mi ngi fi. Yàlla ni bu dul woon lool la ma waxoon kon ma mbugal leen léegi, waaye nag maa ngi leen woon fiig yaa ngi ci ñoom duma leen mbugal. Waaw, wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruun. Fiig gaa yaa ngi naan astaxfirullah it mbugal mi du ñëw. Waaw, astaxfirullah nee na feeg ñu ngi koy wax mbugal mi du ñëw de, waaye feeg yéen saa salaam mi ma ngi feet mbugal mi du ñëw. Mi ngi noonu. Yàlla nag ni budul woon loolu ma waxoon kon ma indi mbugal mi léegi. Waaw, walaw laa kalimatun sabaqat min rabbik, bu dul woon baat ba nga xam ne jiitu woon na te jógee sa borom, la kaana kon dina nekk lidaaman di lu ñu waral moom mbugal ma. Ba tey wa ajalun musamman, maam bu dul woon walaw laa ajalun musamman, bu dul woon dig ba ma tudd muy ëllëg yowmal xiyaam ga ma wax ne ca lay atte, bu dul woon loolu kon indi naa mbugal mi bu yàgg. Yàlla nag ni yoon saa salaam yow lii nag waxin li ñuy wax balaaxab alquran dëgg feeñati na ci aaya bii ñuy song. Yàlla nee na fasbir yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fasbir muñal ala ma yaquluun, ci li ñuy wax. Lu ne daañ la ko wax. Njiita ngi noonu de. Waaw, njiita ngi noonu, lu ne danga ko dégg. Yàlla ne yoon saa sallam lu ne danga ko dégg, waaye muñal yow saxal ci lii rek. Léegi wa sabbih, del sàbbal, del wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Del wax subhana rabbi al azimi wa bihamdihi, di wax subhana rabbi al a'la, mooy wa sabbih bihamdi rabbik. Del wax ay rabbana walakal hamdu, sami allahu liman hamida, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ni yooyu dee ko wax yow Muhammad. Waaw, muñal li ñuy wax tey wax lii. Wa sabbih bihamdi rabbik, di santaale sa borom kañ mu ne xabla tuluu'i shamsi, balaa jant bee fenk. Mufassiroon yi nee nañ xabla tuluu'i shamsi loolu mooy julli suba. Waaw, kon del julli suba. Ñu ni lii mooy julli suba, del wax yooyu di ko wax balaa jant bee fenk. Ñu ne loolu kon mooy heure suba. Waaw, heure suba. Waaw, jàppal benn. Kon borom bi nee na balaa jant bee fenk yooyu dee ko wax. Mooy kon de ñu ni mooy moo baatin ba mooy del julli suba qabla tuluu'i shamsi. Mu dellu ni wax qabla xurubiha, ak balaa jant bee so. Ñu ne balaa jant bee so, boo jullee suba diggante foofu balaa jant bee so ñaari jullee fi nekk.
Muy tusbaar ak tàkkusaan. Kon ñetti julli yi daal di dugg. Waaw, ñetti julli yi daal di dugg, muy wa qabla xurubiha. Ba tey wa min ana il layl, ak ca diggu guddi ga, biir guddi ga, ak ca biir guddi ga. Biir guddi ñu ni gee fa nekk. Boo duggee ci guddi gi gee nga fay fekk. Kon del julli gee. Waaw, del julli gee. Waaye nag wa atrafa nahaari, ak ca catu bëccëg ba. Waaw, ca catu bëccëg ba, muy fa bëccëg bay jeexe. Bëccëg fa muy jeexe mooy fa jant sowe, ngay dugg guddi, ñu ne loola mooy timis. Kon julli juróom yi la borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu tënkal yonent saa sallam ci ay wax yoo xam ne tudd ci benn, waaye boo ko jàngatee ñu wax mufassirun ni boo ko jàngatee mooy julli juróom yi. Waaw, mu ngi noonu. Kon bu ne fasbir ala ma yaqulun wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, muy julli suba, wa qabla ghurubiha nga am tisbaar ak tàkkusaan, wa min ana il layli nga am gee, muy biir guddi ga, mu andi wa atrafa nahaar di catu bëccëg ba muy timis. Yàlla nee na lii de boo ci saxee la'allaka tarda, nee na mën naa am yow kon da nga gërëm, doo am benn jafe-jafe. Mi ngi noonu. Borom bi jalla jalaalu azza kamaaluhu ni yéen salam wala tamuddanna, bul tàllal aynayka sa ñaari bët yi, illaa ma mataana, jëm ci loo xam ne xéewe nañ bihi ca loola, azwaajan ay tollent, waaw, minhum ci ñoom, maanaam ay peer lu mu mën a doon. Yàlla nee na yéen saa salam bul jël sa bët yi nag wékk ko ci am amu nit ñi. Waaw, bul xool lu kenn am. Yooyu ma leen jox, nit mën na maa weddi de, ma jox ko lu ne, te yow joxuma la loola, waaye yow loolu bu ca teg say bët. Waaw, wala tamuddanna aynayka illa ma mataana bihi azwajan minhum, ci ñoom, muy keneen ku mën a ku weddi Yàlla loola, ku weddiwul Yàlla. Yàlla ni loolee ma leen defal zahratal xayaati dunya, maanaam taar taaru fleuru dundub àdduna la, fii la yam, te dama koo def alal. Yàlla nee na alal bari na kuñ ko jox, te lee tax li naftinahum fiihi, dama koo def ngir nattu leen ca. Waaw, dama koo def ngir nattu leen ca. Yàlla nee na bari na ku ma jox alal ak këppatal la ci moom. Saa salaam nag Yàlla ni ko bul xool ca ñooña alal jëma leen defal, yow gardeel sa bopp. Am naa wërsëg te mën naa la koo jox, te warisqu rabbika, wërsëgu sa borom nag, xayrun moo gën, xayrun moo gën, wa abqaate mooy des. Nee na wërsëg wi ci sa borom moo gën li la Yàlla defal, loolu moo gën, te loolooy des, looloo lay jariñ ëllëg yomal xiyaam. Yàlla ni yonent saa salaam waamur ahlak, digalal sa ñoñ, say soxna, say doom bi salaati ci ñuy julli. Waaw, li sab'i sinin. Fuqahaa yi nee nañ xalel dañ koy digal muy julli bu amee 7 at. Bu amee 10 at nag, boo ko nee julli muy diital, boobaa duma ko ca dóor yoo xam ne du damm yax, du foofu ab der. Waaw, xayru mu barre, dóor yoo xam ne du damm yax te du fofit ab der. Tum ni ko waamur ahlaka bi salaat, digalal sa njaboot ci ñuy julli, wastabir alayha, te nga muñ ko nag, nga muñ julli. Moo tax ñu ne julli kon dafa metti, julli metti na de. Wala sëriñ ba nee na léeg-léeg nga gis ku këpp këppal këpp këppal goo xam ne loola aw métit amu ca. Kon googa julli taxul borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di wax. Waaw, julli dafa metti, dafa metti. Yàlla nag ni saa sallam digal ko sa njaboot te ñu mën koo muñ nag, te muñ diisaay ba ca nekk. 5 waxtu yi bu jot rek nga julli ko. Kon 5 waxtu yooyu mu doon wax ca kaw fii nag tudd na ko ni yoon saa sallam dee ko digal sa njaboot ñuy julli waxtu yi. Waaw, jaamu leen Yàlla rek. Nun de laa nasaluka, laaju ñu la risqan benn wërsëg. Waaw, laaju ñu la wërsëg, maanaam Yàlla néewul kenn, xëy na sabab lu moo fi nekk, waaye amul kenn koo xamante ni Wërsëgam ci loxoom la ko Yàlla teg, mu war koo liggéeyal boppam, déedéet. Waaye Yàlla, kenn ku mën a doon, Yàlla la fàggul sa wërsëg. Moo tax mu ne ko nahnu narzuquk, ñun ñoo lay wërsëgal, waaye sa wërsëg nekkul ci sa loxo. Loolu nag dégg-dégg gi war na yaatu. Nu ñuy laaj mbokk dafay laaj ni, menn mbokk dafay laaj ni dafa nekk ca réew tubaab ya, waaye daal moom liggéey bi muy liggéey bu ko bàyyee ragal na ni mën naa yéex a am beneen wala du am beneen sax. Waaye nag heure yi ñuy julli yépp, heure julli da koy liggéey te mënula, duñ ko bàyyi nag mu dem di julli ji. Moom daal ndax yoon may na ko mu julli balaa dem ca liggéeyukaay ba te fekk julli jotagul, wala boog mu bàyyi ba wàcc mu fay julli? Ma ni ko ay bii de moo ma ci jaaxal. Waaw, maanaam wërsëg wi warul remplacer diine ji, waroo jël wërsëg wi teg ko ci kaw diine ji. Waaw, yow julli rek, buñ la dàqee Yàlla am na leneen. Waaw, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Boobaa borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dañ la jox leneen. Waaw, Yàlla nee nahnu narzuq wala aqibatu li taqwa. Te nee na mujj gu rafet nag ñeel na ña nga xam ne ña nga ngoy ci ragal Yàlla. Gis nga de, ak leneen lu la ko yàqalit ëllëg ak si biir ci réccu lay mujj. Waaye bu dee nag mooy nga ci ragal Yàlla, def lañ la def loo, borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moo lay wallu. Waaw, wa qaalu, nee nan ñoom yëfër yi, lawlaa yaatina, lu tee borom bi andil nu, maanaam yéen saa sallam, lu tee yoon di Yàlla jox la nga andil ñu bi ayatin min rabbi, maanaam lu tee ñu mu andil ñu ay ayat yoo xam ne ca borom bi lay jóge. Lu tax andilul ñu ay ayat, maanaam lu gën a leer jëkk yéen saa sallam di ñëw? Ñu ne lu tee woon ñu andil ñu ay ayat yu gën a leer, ñu toppoon ko jëkk yonent bi di ñëw? Ndax kenn ku nekk bi nga nekk demee ba xàmmee rek, comme nii lii lañ war a def, bi nga demee ba xàmmee waroon nga koo def. Waaw, mel ne ñi ngay wax wax ju niroog la Firawna waxoon, mel ni dañoo bëgg a wax ni Yàlla dafa xaw a yéex a yónni yonent saa sallam, ndax bari nañu jàll, ñooñee jàll seeni mbir. Waaw, qaalu lawlaa yaatina bi ayatin min rabbi, lu tee mu indiloon ñu ay ayat yu jóge ci boroomam. Waaw, Yàlla ni awalam tatihim, xanaa dikkul woon bayyina, ay aaya yu leer, maa fi suxufil ula, nga xam ne ca téere yu njëkk ya la ñëwoon. Jàngale na ko ci beneen saar, suxufi Ibrahima wa Muusa, ci suratul A'la. Yàlla nee na saar yooya indi woon na ay aayaat yu leer yoo xamante ni dañ ca waroon a jaar jub. Waaw, waaye Yàlla ni ay lay la, ndax walaw anna ahlaknaahum, Yàlla nee na su fekkoon man maa leen alak bi azabin, ci mbugal, min qablihi, jëkk ma yónni ab yonent. Yàlla nag nee na bu ma fekkoon dama leen a alak, yónni naa yéen saa salaam ñu wax ko lii. Mu ne nag su fekkoon te ni dama leen a jëloon te yónni ma yéen saa salaam, bu boobaat Yàlla nee na xam naa lu ñuy wax. La qaalu, dañuy wax ni, waaw, la qaalu, dañuy wax ni rabbana, yow sunu borom, lawla arsalta ilayna rasulan. Nee na su fekkoon yónniwu ma kenn, maanaam daal loo mën a def ñu wax leneen. Waaw, la sama maam daan wax, ñàngoor boo jàppee ca bopp ba geen bay direeku, nga jàpp ca geen ba bopp bay direeku. Yàlla nee na lu ma mën a def daal, bu fekkee yónni naa yonent, ñu ne ay téere daal mënoon naa teel a ñëw bañ teel a mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Nga ñàkk yónni bi yonent, ñu ni mënoon ngaa yónni bi yonent. Ngi noonu la. Moo tax borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni walaw anna ahlaknaahum, bu fekkoon nun ñoo leen alak bi azabin, ci mbugal, min qablihi, njëkk may yónni bi yonent, la qaalu, dañu naan rabbana, yow sunu borom, lawla arsalta ilayna rasulan, mu teewoon nga yónni ci ñun ab yonent. Waaw, bu ko defee fana tabia, danañu topp bu boobaa ayatika, sa ayaat yii, min qabli an nadilla, la njëkk nga ñuy toroxal, wa naxda, ba ñuy torox. Waaw, la njëkk nga ñuy toroxal ba ñuy torox, boo ñu teeloon a indil ay ayaat ñu teel caa jaar. Yàlla ni bàyyi leen, ñoom ñëpp dañuy yëre. Xul, neel.
Kullun mutarabbisun aw kullun mutarabbisun, képp ci yéen, maanaam képp ci yéefar yi daa nekk ci muñandiku, dafay yër, waaw, dafay dugg wala du dugg, mu ngi yër ndax dafay dugg wala du dugg, dafay jàpp wala bàyyi. Ba léegi nag lépp lu baax ak dëkk boo ko mën a yóbbu rek dina am ñoo xam ne moom dañuy yër, dañuy taxaw di yër, waaw, di xool ba xam nañ muñandiku ba xam affaire bi fu muy mujj. Waaye nag li ci ëpp bu dee lu baax la, ci réccu rek la ñuy mujj. Mi ngi noonu. Yàlla ne xul neel kullun, képp ci ñoom de mutarabbisun, aji muñandiku la boppam. Yàlla ni baax na, fatarabbasu, nañu muñandiku rek ba mbir ñëw. Fa sa taalamuuna, xalsat na ñoo xam ñoom ñépp, man ashaabu siraati sawi, kan ñan ñooy waa yoon wu jub wa, ñan ñoo jaar ci yoon wu baax wi, wa man ihtada, ak ñan ñoo jub, waaw, ñan ñoo jaar ci yoon wu yam wi, yoon wu baax wi, wa man ihtada, ak ñan ñoo jub, kan moo jub ak ku jaar ci yoon wu baax. Yàlla neen nañu continuer ci noonu rek, dinañu ko xam. Mbokk yi, ñu ngi suur Taaha ay 135. Mu mel ni foofu la saar wi jeexe. Waaw, ñu commencé ko ca aaya bu njëkk ba, mu ñëw ci lu yaatu ci qissa yonent Yàlla Musa ak Firawna, jaar ci giir bani Israil, Musa Samiriyu, ñëw ci qissa sunu maam Adama, ñëw ci yéefar yi lañuy wax ak seeni lay, daa jeexale loolu saar wi. Muy saar woo xam ne fees na dell nag ak xikma, niñ koy waxe, waxin yoo xam ne aaya boo ci jël jàngat ko rek, dégg ca déggin woo xam ne mën laa taxa mën na laa am taxa am tawxiid, mën laa taxa delloo ci sa borom. Mbokk yi, lépp lu ci leer jàpp ndog Yàlla mbaa xam la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matu doomu aadama, waaye leer rek lañ ci jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom, in uridu illa al-islaam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Mbokk yi, tafsir baa ngi noonu, ñu ngi ci suratu Taaha ay 126. Yàlla nee na, qaala, wax na moom sa borom, kadalika, naka noonu nga sàggane ba man mii atatka, ma dikkee woon la ayaatuna, sunu ayaat yi, fa nasiitaha, nga fàtte ko. Wa kadalika, borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu ni, wa kadalika, naka noonu nga ko fàttee, al yawma, tey jiitum saa lañ lay faye sak fàtte. Wa kadalika, Yàlla ni naka noonu ma foofu ma jaar ak yow nag, na gisi la ñuy faye man asrafa, képp ku yàq yëfi Yàlla, wala mu yuminte kooka gëmul bi ayaati rabbihi, ci ayaati boromam. Wal azabul axirati, Yàlla nag ni mos nga mbugal moomu ci àdduna, waaye wal azabul axirati, mbugalum alaxira ma, ashaddu, moo gën a tar, waa buqaa, te mooy des. Yàlla ni afalam yahdi lahum, xanaa dañ leen a gindiwloon ci lii, mooy kama ahlak naa, bari waa nañu alak, xabalahum, jëkk leen, minal quruni, ci ay siècle, ci ay maas, te ñooñu yamshuuna, ña ngay dox, fii masakinihim, ca seen kaw dëkkuwaay ya. Inna fi zalika, naka nekk na ci loolu nag, laayaatin, ay kéemaan, li ulil nuha, ñeel boroom xel yi. Yàlla ni wala la mooy gi bari na ba tax na wala la kalimatun, bu dul woonu baat sabaxat ba jiitu woon ma wax ko, te mooy wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim, bu dul woon la ma njëkkoon a wax, muy baat boo xam ni min rabbika, sa borom la jóge woon, la kaana, kon dina nekk mbugal ma li man di lu ñu waral, waajalun musamman, tey di budul woon it dig ba ñu tuddoon muy ëllëg yowmal xiyam, kon mbugal ma akside. Fasbir, yow muñal rek, ala ma yaquluuna, ci li ñuy wax ñoom yéefari daañu wax lu ne, waaye wa sabbih, yow sabbaalal, bi hamdi rabbika, di sant sa borom foo toll. Foo toll mooy lan? Heure yi muy bëgg a wax yépp muy qabla tulu'i shamsi, jëkk jant ba di fenk, muy jullik suba, wa qabla ghurubiha, ak nga njëkk muy so, muy tusbaar ak tàkkusaan, wa min aanaa il layli, ak ca biir guddi ga muy gee. Fa sabbih, moomin mu baamu ko ni nanga ko sabal de, wa atrafa nahaari, ak catu bëccëg ba, muy ba bëccëg bay jeex di timis, la'allaka tarda, borom bi ni mën naa am boo defee loolu de da nga gërëm, bu ko defee doo am benn jafe-jafe. Yàlla ni yoon saa salaam, wala tamuddanna, bul tàllal, aynayka, sa ñaari bët yi, illaa ma mattaana bihi, jëme ci kaw, jëme ci la nga xam ne xéewe naa ko, Xéewe naa bii ca loole azwaajan ay tollent, muy ay peer, minhum ci ñoom, ku nekk maanaam kenn ku nekk ak la ma la defal ci xeeti xéewal. Nee Yàlla nee na loolu bu ca xool, ndax loola zahratal xayaati dunya, poño xiitum dunduk àdduna gii la, muy fleuru dundu àdduna la. Te dama koo def rek li naftinahum, ngir nattu leen fii ci loolu, ndax ki nga xamante ni jox naa ko dana ca sant wala du ca sant. Te wa risqu rabbika, wërsëgu sa borom, xayrum moo gën, waa buqaa te mooy des. Yàlla ni yom saa salaam waa mur digalal ahlaka sa ñoñ sa njaboot bi salaati ci julli, wastabir alayha, te muñ coono ba ca nekk dafa metti. Laa nasaluka, nun de laajuñu la risqan wërsëg, nahnu nun narsuqaka ñoo lay wërsëgal de, wala aqibatu li taqwa, te mujj gu rafet ñeel na ña nga xamante ni ñi ngay dund ci ragal Yàlla. Yàlla ne waxaalu ña nga naan law laa yaatiina, lu tee mu andil ñu, lu tee moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu andil ñu bi ayatin ci ay ayat min rabbi yu bàyyi ko ci boroomam. Lu tax deful loolu? Te fekk kat loola borom bi ni jëkkoon na am. Awalam taatihim, moo tax mu ne xanaa dikkalu leen woon bayyina ay lay yu leer maa ya nga xam ne fii suhufil ula, ma nga ca téere yu njëkk ya, muy suhuf Ibrahima wa Muusa. Yàlla nag ni xam naa li ñuy wax ay lay la, waaye walaw annaa nag, walaw annaa bu fekkonte ni ñun ahlaknaahum alag nañ leen bi azaabin ci mbugal min xablihi njëkk may yónni benn yonent, la qaalu kon dañuy wax ni rabbana yow sama borom lawla arsalta ilayna, loola teewoon a yebal ci ñun rasulan ab yonent, bu ko defee kon fa natabia dañuy topp ayatika sa ayaat yi min qabli an nadilla, la njëkk nga ñuy toroxal wa naxsa ba ñuy torox. Xul Yàlla ni yéen saa sallam ne leen kullun képp ci ñoom de mutarabbisun aji muñe ndikku la rek ba xam dafay dugg dana baax mu dugg wala déet. Yàlla ni baax na fa tarabbasu, mooy nañ muñe ndikku rek, waaw bàyyi leen noonu. Fa sa ta'lamuna danañ xam man asaabu siraati sawiyi, kan moo jaar ci yoonu jub wi, wa man ihtada ak kan moo jub moom ci jëmmi boppam. Mbokk Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Suratu Taaha jeex na, ñu dëgmal suratul anbiyaa yi. Yàlla nañ ci ak seeg jàmm, def ko niñ def suratu Taaha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.